Kay yi Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. École du toolu xare mbaa barab bu ñuy jaayantee doole. Ay kàddu la yu journal L'Observateur nangoo ci président de la République Macky Sall. Ubbil yéenekaay bi ci ndaje mi ñu xëye woon démb ca Grand Théâtre, jëmoon ci sargal élèves yi gën a taqi ci réew mi, mu di cérémonie concours général 2021. Fa la ko waxe. Nee na école li ko tax a jóg moo di sàkku xam-xam, te loolee xale yi réew mi dañu ko war a xam, góorgóorlu ci, xam ne dañu fay defaroo, waaye kenn waru fa yàqu. Képp ko xam ne yàq ak toj moo la tax a jóg, mbaa fitna wala tricher, na nga xam ne amoo place ci l'école yi mbaa ci université yi réew mi. Le Témoigné nañu Macky Sall génnee na leeraw gi, maanaam karawaas gi, ngir rëq ndigg élèves yi nga xam ne dañoo war a jàngi, bu nuppi ne ko fa ñukk di wëyu wëyulu ak di tegu der ci école yi ak université yi. Yéenekaay bi nañu président de la République sant na ministre yi gàllo wàllu njàng mi ñu bañ a mayeti kenn muy indi fitna ci l'école yi ak ci université yi. La Sénégal nañu li ñu gis fan yi ci l'école yi, mu di def lu la neex gi, mu di tricher gi, mu di indiscipline gi, di violence gi, Macky Sall nee na na dakk. Journal bi nañu bu doon récréation la, ñu ne président de la République suuf la ne fin ba. Sud Quotidien nañu borom bopp yi ci réew mi di ñu taqee ci wàllu njàng mi, maanaam karaag yi, njiit réew mi Macky Sall sargal na leen démb ak i raaya, waaye nag avertise na leen, nee na leen képp koo xam ne yàq ak tojote moo la tax a jóg, mbaa ngay tricher kat wala nitu fitna wala ngay koo xam ne silwise woo, na nga xam ne sa place du ci l'école yi, sa place du ci université yi. Source a gis ne démb ca ndajem concours général ma, Macky Sall dafa génnee mbaqus tëye ba noppi jëlu yatam làq ca ginnaaw. Vox Populi xëy di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne moom njiit réew mi Macky Sall dem na bay wax ne duñu bàyyi jiwu bon bi mu di fi saxe ak di fi jebbeeka meññee. Ku bëgg a jaay doole mbaa ngay gladiateur gladiateur lu demal wane ji ko feneen. Ci leneen lu ñu koy tudd moom Macky Sall moo di wàllu politique. Le Quotidien xamal ñu ne ñoo ngi dégg ñi fara ci opposition bi ñuy wax waxi taxawal ab coalition bu mag ànd ci ngir demee ko ci élection locale yi ñuy séntu ci réew mi. Waaye seen problème jamono ji, ñoom ñi bëgg a taxawal coalition bi, moo di Macky Sall, ndax yàgg nañoo dégg xeeti xalaat yu ni mel, te ñaare bu ñu ko taxawalee aw fanam du gudd, ci tas lay mujjee, te fu mu yàqoo rek loxob Macky Sall du génn ci la ko yàq. Li ñuy tiit nag jamono ji moo di góorgóorlu ci seen biir, ñoom ñi fara ci opposition bi, ba taxawal seenub coalition, pouvoir bi def ay mathématiques ba féewale leen. Tribune nañu ki war a tiit kay guddi yi ñu toll moo di Idrissa Seck, ndax mbir a ngi xeeñ moo xam ne bu jëmee kaw du jur jàmm ci moom ndaamal Kajoor Idrissa Seck. Mbir mi journal bi nañu moo di Macky Sall ñi mu wanoon ginnaaw, mu di ñoom Mahammed Boun Abdallah Dionne, ñoom Amadou Ba, ñoom Aly Ngouille Ndiaye, ñoom Mouhamadou Makhtar Cissé, ñoom Aminata Touré, bu ay retrouvailles amaatee seen digg ak seen waa ji di Macky Sall, ndaamal Kajoor Idrissa Seck, président Conseil économique, social ak environnemental, bu boobaa tamadu ko ëppi bum. Tribune xamal ñu ne ñoo ngi naan génne gi ñu génnee Ndeye Tické Ndiaye ci gouvernement bi, ci moom Idrissa Seck la jóge, ndax moo ne bëggul Thiès di am benn ministre bu bokkul ci parti réew mi, te ku ne xam na ne Ndeye Tické Ndiaye Aly Ngouille Ndiaye la tippoo. Mbind mi ci liste électorale yi ak wutum d'identité yi, L'Observateur nee nañu jeunes yi ci réew mi caaxaane wuñu ko. Ubbil yéenekaay bi, journal bi nee nañu daafa ngay toj ni bés bu Yàlla sàkk rek danañu fa defar lu mat 4000 identité ak 700, te loole nag bokkut ak enrôlement yi mission locale yi di def. Source nañu bu dee yëf yaa ngi dox ci Ndakaaru it doxul ca Fatick, ndax foofee bi ñu tàmbalee yëf yi ak léegi 57 personnes la ñu bindagum. Libération li mu xëy bind moo di coowal xaalis li yëngal njóobeen di kër Pape Diop, meerom Ndakaaru ba woon. Yëral xët mu njëkk journal bi, moom Pape Diop mook doomam ju ñu naan Mamadou Diop ñoo porté plainte benn opérateur économique bu tudd Birima Dieye Sarr, ñu gën koo xam ci jaaje ba ma nga ñu tëye ci kaso bu Ndar 4 fan ci weeru ut ba léegi. Nee nañu waa ji di jaaje da leen a njublang triande leen lu toll ci 146 millions. Yéenekaay bi nañu waaye waa ji nag di Birima Dieye Sarr nee na loolee amul. Pape Diop ci boppam moo jëlub xaalis jox ko sëfëra mu andil ma ko ngir ma wutal ko ci ay sëriñ. Mu ne fu ne laa dem ci réew mi wuti ji fay sëriñ andi leen ngir ñu ñaanal ko. Mu ne it Pape Diop sàkkaloo na ma ay sarax yu dul jeex, bi ma ko defalee li mu bëgg bu nuppi ci la kontaanee ci man, yëkkati 6 million ak genn wàll may ma ko.